Wala nga attaqué.
Rafetlu seen ànd mbokk yi, bisimila ci xibaaru suba gi. Ñu doore ko ak mbirum Thione Seck, nañ ko garder à vue jamono ji ñu àddoo. Ñu ngi ne ña nga ma nga ci loxoy yoon moom Thione Ballago Seck jiite groupe bi di Ramdan. Coowal xaalis di ay faux billets lañu ka toppee. Lu ci mën a am, ñu ne moom ak benn doomu Côte d'Ivoire lañu jàppandoo. Dinañ ci dellusiwaat ci ni mu gën a yaatoo. Mbirum Aïda Ndiongue itam, ni ngeen ko xamee ni ki démb lañ ko bàyyi moom ak Abdoul Aziz Diop ak ñi ñu leen téyendooloon. Parquet bi nag àndul dara ci dogalu tribunal correctionnel bu Ndakaaru, ba tax na sax ñoom nee ñu daañu def li nga xamante ne si moom moo ci war, ñu xoolaat bile mbir. Lu ci mën a am, moom Aïda Ndiongue démb lañ ko bàyyi, te ko doon layool sax maître Mbaye Jacques Ndiaye doon sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi ñu daal di ibbi ab enquête parlementaire fële ci pencum ndawi réew ma ngir topp ku ci mel ni procureur de la République jamono yoon koy tey ki fi jiite woon gouvernement bu président Macky Sall di Aminata Touré ak ñeneen. Ñu wax ci keneen koo xam ne mook Aïda Ndiongue bokk nañ parti lu yàgg, Souleymane Ndéné Ndiaye lay wuyoo. Parti démocratique sénégalais génn na ca taxawal mbirum boppam, UNP la ko dippee. Démb la ko doon xamle ak askan wi. Li mu wax moom mooy waxtaan, diisoo, waaye it liggéey, ndax ci gis-gisam jot na nag ñu bàyyi li ñu doon def, indi leneen lu bees. Di sa prera ci ay leeral.
Souleymane Ndéné Ndiaye taxawal ab parti politique bu bees, Union nationale pour le peuple, bokk jëmu le parti boobu tudd. Ki fi nekkoon premier ministre Abdoulaye Wade fas yéene indi doxalin bu bees ci politique gu Sénégal.
Dañu sos, man ak suma yeneen naataango, parti politique bu ñuy wooyee Union nationale pour le peuple. Parti politique bi tey la juddu, tey lañ ko ngénte, tey lañ ko jox tur.
Souleymane Ndéné Ndiaye mel ni ko xam bu baax ne parti bu bees bi ngir mu sori dina métti lool. Secrétaire général UNP di ñaax ay militants am ci courage ak ci taxawee ay xalaat tey bañ a xasante ak saagante ni ko parti politique yu bare di defee fii ci réew mi.
Ne mën nañoo tëral lu bees. Ñu gëm ne saa yu ñu waxee ne heure sàngam la, mën nañu fexe ba Sénégalais yi topp heure booba, respecter heure bi. Saa yu waxee ne dafa ñuul, mu fekk ne dafay ñuul. Ñu fexe ba Sénégalais yi am beneen gis-gis ci politique. Xam nañ ne yoon wi yoon wu gudd la, xam nañ ne yoon wi yoon wu jafe la, xam nañ ne yoon wi yoon wu métti la, waaye pare nañu pour jànkoonteeg méttiwaay bi, yàgg bi ak lépp loo xam ne coono la bu nekk ci suñu kanam.
Souleymane Ndéné Ndiaye sargal bu baax Abdoulaye Wade ci ndorteel bi muy jël kàddu. Union nationale pour le peuple, bokk jëmu, ab gaynde moo koy mandargal. Parti bi nag couleur yi dafa bleu.
Pour m'arrimer derrière un candidat.
Di sa Préra, Souleymane Ndéné Ndiaye la mu wax moom mooy du mës a ànd ak président Macky Sall ci wàllu politique. Démb la ko xamle, ndax nee na ku ko xool xam ne du koy màngaani. Du samay kàddu, Souleymane Ndéné Ndiaye moo ko wax. Leneen lu mu wax itam, nee na dëgg la, moom ak président Macky Sall ay xarit lañu, waaye nag bu nekkee ci wàllu politique ku ne ak sa gis-gis. Souleymane Ndéné Ndiaye ak Dissa Préra.
Avec Macky Sall, c'est une amitié. C'est une amitié, mais une amitié qui n'a rien à voir avec des relations politiques. Si je devais aller avec Macky Sall,
Ñëpp ñi xam suñu diggante xam nañu ne Macky ak man ay xarit yu wér lañu. Loolu nag jotewul dara ak politique. Su ma naroon na ànd ak Macky, def ko naa ko bu yàgg. Man duma wax ci kaw di jëf ci suuf. Ñi ma xam bu baax leer na leen ne duma mës a transhumé. Macky Sall sax saa yu déggee waa PDS naan damay jéem a déstabiliser seen parti ngir dem APR, loolu daf koy defi ree.
Il ne me traversera jamais l'esprit de transhumer. Je ne suis pas le genre à transhumer. Je ne transhumerai jamais.
Waa Parti démocratique sénégalais ñoom mu tudd ci biir waxam, ñoom it wax nañu ci mbir mi jaarale ko ci ki yore seen kàddu di Babacar Gaye. Li ñu gis moom mooy parti Souleymane Ndéné Ndiaye di UNP mënta indil benn gàllankoor wala jafe-jafe wala mu wàññi dooley Parti démocratique sénégalais. Leneen lu ñu wax ñoom waa parti bi mooy lu jëm ci bàyyi gi nu bàyyi Aïda Ndiongue ak seen yeneen i njoñ, bokk na ci Abdoul Aziz Diop. Ñu ngi ko xamle nag ci am ndaje munu amaloon ñoom nag. Ndaje moom mee ka fa teewaloon télévision Futurs Médias, Mame Birame Diouf la ànd ci ak Younous Diatta.
Ndax Souleymane Ndéné Ndiaye doon na kuy tiital Parti démocratique sénégalais gannaaw ba mu lancé formation politique am bi di Union nationale pour le peuple? Déedéet, Babacar Gueye di tontu di xam ne ni PDS tiitul benn yoon te lii mënu kaa néewal.
Suñu toogee tey, parti juddu bërki démb, parti juddu tey, parti dina juddu suba, parti dina juddaat gannaaw suba. Li ñu leen di ñaanal mooy ñu màgg, ñu def seen liggéey ci démocratie, waaye ñu def ko ci bëgg réew mi, liggéeyal réew mi, te xam ne politique du métier.
Noonee sax di woo képp koo xam ni te bëgg nga ko nga bokk ci opposition démocratique ba mu jàpp ni mu ngi dox lépp ngir jëlaat nguur gi.
Front bi nga xam ne muy coalition bu bees bi am te ñu ciy tudd ay ñoom Parti démocratique sénégalais, Rewmi bu Idrissa Seck, Djibo Leyti Ka, Papa Diop, Decroix, Cheikh Bamba Dièye ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ñu ngi leen wooyee république, maanaam coalition boo xam ne c'est ce qu'on appelle l'opposition démocratique qui est présente à l'Assemblée nationale. Malick Gakou, Massamba Diop, Souleymane Ndéné, Abdou Sow, Macky Sall, ñëpp dañ leen di woo pour ñu ñëw fi nga xam ne fi la dëgg gi nekk.
Ci comité directeur bi ñu doon amal nag tombeek ñu bàyyi loxo kii di Aïda Ndiongue, Abdou Aziz Diop ak ña ñu tuumaloon ci mbirum produit phytosanitaire yooyu. Babacar Gueye ak ñamu àndal ne rafetlu nañ bu baax a baax décision boobu ngeen xam ni kon yoon joxe na ko.
Ñu rafetlu tam bàyyi boobu, ndax ñi ñu bàyyi mérité nañu ñu bàyyi leen, defuñu dara, mais aussi ay militants lañu, wane nañu seen jàmbaar, wane nañu seen engagement. Donc ñun dañuy souhaiter rapidement ñu retrouver seeni frères parti.
Ngir gën a dooleel parti bi, ñu amal animation ak it troupe yi gën a taxawaat. Fàttewuñu sax ñàngat gañ bëgg a amali ci dëkk bi. Parti démocratique sénégalais dina door tournée nationale am 6 fan ci weeru juin bi di ñëw ci bët salumu réew mi. Bu ñu amalee ab pause ci weeru koor gi nag, dinañ ko dooraat yegg ba diwaanu Thiès ak gox ya nekk ca foofee.
Lu jëm ci ay pàkk yu nekk ca booru makkaanu Parti démocratique sénégalais te ñu indi woon ci ay wax, Babacar Gueye leeral na askan wi. Li mu wax moom mooy pàkk yooyee dañ koy jaay, dëgg la, waaye dogalu président Abdoulaye Wade la, te liñ ci bëgg rek moom mooy ab promoteur lañ lëkkalool ngir taxawal fa ab immeuble, te it nee ñu koppar yu ñu ca jëlee dañ koy dugalaat ci parti bi. Babacar Gueye la ñuy teewlu.
Suuf bi nga xam ne moo dëkk nekk PDS fi permanence bi nekk tey, suufam la, moo ko moomoon. Ñetti pàcc la ko defoon: benn bi mu tabax ci permanence bi, beneen bi mu nanoon ci tabax amphithéâtre, beneen bi ci des amagu ci yoon lu mu ci day def. Fi permanence bi nekk nag, moom décidé na bàyyee ko Parti démocratique sénégalais, comme jàpp nañ ne ñun dañu war a am ëllëg lu ñuy dundal, maanaam koom, te bëgguñ ko jëlee lu dul suñu alal wala loo xam ne dañ koy cotiser, dañ koy jëriñoo def ci ay immeuble en partenariat ak investisseur. Bu ko defee muy jur dara, ñu ciy mën a dundal parti bi, di ci préparer ay élections, parce que ñëpp xam nañ ne wote dafa coûter cher, te PDS bëgg na dem ci élection yi ak moyens yu takku pour mën koo gagner ci ni mu gën a gaawee.
Wax ci leneen, Société Générale di SGBS la ñu wax nag mooy atum 2014 li ñu ñàkk ci ay koppar bëri na, ñu ngi ko xayma ci lu jege 37. Lu ci mën a am ka jiite bërëb ba wax lu jëm ci ay wàllu bor terewul muy dalal, teewul muy dalal xel yi ki jiite association bi nga xam ne moo lëkkale client wu banque yooyu le. Famara la mu gis rek moom mooy mbir mi daal am na los les waxul. Ki nag économiste la, Babacar Diouf lay wuyoo, mu ñuy xamal mbir mi su amee ban jafe-jafe la mën a indil bile banque. Maymouna Ndiaye ak Modou Diop ñoo nu defal gëstu bi.
Ñu ngi fii ci makkaan bu mag bu banque bi di SGBS. Fii nag daanaka benn xibaar duñ la ko jox, rawatina bu fekkee dañ leen di laaj ci perte bi nga xam ne ñu ngi koy jibal te naan lu ëpp 30 milliards la ci atum 2014. Foofule dañ naan la jotuñu xibaar ne télévision war na fee dugg, ndax loolu kat ci seen plan de communication la bokk. Wante lan moo war a indi perte bu ni toll ci banque bu mel nii?
Am na ay jamono yu weesu at yi la déggoon nañ fi ay werante yu amoon ci biir kër gi, te comme nee nañ nit ki ci kóolute la ñuy gën a liggéey, seen doole fa la nekk ak ci ni nit ñi gisee entreprise bi. Bu problème yu mel noonu amee, jombul mun na tax mu am ñu génn, waaye mun na tam nekk ay pexe yoo xam ne dañ ko lal te meññagul, feeñagul, maanaam ay innovation yu ñu def te feeñagul, wala mun na nekk ay placement yu baaxul, wala nga lebal ay nit te fay ba ñëwagul ni mu waree.
Direction bu SGBS am na leneen lu mu jibal ne bokk na ci li nga xam ni moo tax perte boobu daal di am, maanaam sàmmonteeg ak li nga xam ni moom la BCEAO tëral. Économiste bi ne Foofu àndul ak ñoom.
BCEAO bu du jóg rek jël ay décision ne pour benn banque, comme moom ak ay nawleem ñoo fa ne, am na ay décisions yoo xam ne bu ko BCEAO bu jëlee lal ko ci wàllu secteur bi, dama gëm ne secteur ba du nekk bu boobaa ñoom rek ñooy jàmbat, waaye ñeneen tam dinañ ci am problème.
Ki boot kuréel gi ëmb client société yu banque yi moom teg ci ne perte boobu turu perte kese la.
Dafa rëy, dafa jéggi dayoo te xel nangu ko. 2014 bi 20 mai gis nañ benn chef d'agence boo xam ne Hann Maristes la ne mu monté ay dossiers yoo xam ne tegu ko ci yoon, clients yi yëguñu ko. Quelque chose comme 144 clients yoo xam ne dañ leen a montel ay dossiers fictifs, dossiers yoo xam ne teguwul ci yoon, ay dossiers yu toll ci 158 dossiers yoo xam ne ñoom yëguñu ko, ñu montel leen xaalis bi to ñu xayma ko mu toll ci 457 millions. État bi ak banque centrale dañoo war a def benn audit, càmbar mbir moomu, leeral ko, parce que mbir mi dafa jéggi dayoo.
SGBS ndax dina gaaw a jugaat ci perte bu nu mel, ndax dina dem ba gën a fidéliser ay clientam? Loole lépp di ay laaj yu sampu.
Maimouna Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm yéen tamit naka noonu ci seen safa ak kóolute. Dig daje benn waxtu ci seen yeneen jotaayu xibaar. Bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo ci seen matinal. Yeewu leen, jaa ngeen jëf, ñu yendu jàmm.